الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu tànnal yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, muy ki gën ci yonent yi, di seen yilimaan, waaye di ki nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala xamal nañu ni moom mooy kaaraange la ci xeet wi. Moo tax Abu Musa radiyallahu anhu da doon wax ni kaana lana amaanaani, amoon nañu ñaari sécurité. Zahaba ahaduhuma wa huwa kawni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fiina. Mu ne amoon nañ ñaari sécurité, benn bi mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee sunu biir. Wa baqiya al istixfaar maana fa iza zahaba halakna. Mu ne yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy première kaaraange gi, ñaareelu kaaraange mooy istixfaar. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dem na, waaye istixfaar su génnee si ñun ñu alku. Kon istixfaar jullit bi war naa fexe ba du ko bàyyi benn yoon, ndax li ëpp ci nit ñi tey dañoo bàyyi di jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, te bokk na ci yi indi sécurité ci nit ki, di ko indi ci pénc mi, di yaatal wërsëg ak di ko barkeel, mooy bari di jëfandikoo istixfaar, mooy sàkku njéggal ci borom bi subhaanahu wa taala. Istixfaar day waral ñu jéggal ñu sunuy njuumte ak sunuy bàkkaar. Istixfaar day barkeel wërsëg yi ak am-am yi. Moo tax dinañu gis ci sunu taxawaay bi ngëneelu istixfaar ci alquranul karim ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lenn ci mag ñu baax ñi nga xam ni nii lañu doon jëfandikoo ak istixfaar ak di ci wax ay kàddu yu am solo. Li ci jëkk mooy alquranul karim dafa ñëw di ñu xamal lan mooy istixfaar ci téere Yàlla bi. Sunu borom tabaraka wa taala dafa digal jaamam yépp ñuy jëfandikoo istixfaar ndax ay ngëneelam. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax ni wastaxfirullaha inna Allaha gafuru rahim. Sunu borom ne na ngeen di jéggalu Yàlla, di bari loo leen def istixfaar, di bari di wax astaxfirullah, di bari di wax astaxfirullah. Mu ne boo leen ko defee di ngeen fekk Yàlla nekk koo xam ni ku leen di jéggal la, waaye ku leen di yërëm la. Sunu borom dellu waxaat ni wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilay. Na ngeen di sàkku njéggal seen borom, waaye ngeen di tuub di dellu ci moom. Sunu borom delluwaat waxaat ni wastaxfirullah, jéggalul sa borom tabaraka wa taala. Muy digle goo xam ni day digal jaam ñi loo xam ni da leen di indil sécurité, indi leen yërmande. Waaye istixfaar bu yemee ci làmmiñ rek demul fenn. Foog istixfaar dafay ànd ak tuubub xol. Foog làmmiñ biy wax astaxfirullah, fekk xolam mi ngi wommatu di tuub ay bàkkaaram. Waaye bu yemee ci làmmiñam rek, su boobaa Demul fenn. Léeg-léeg sax nga gis ki koy wax ci làmminam sax kese mënu ko wax, day wax beneen baat waaye du doon astaxfirullah. Astaxfirullah mooy maa ngi sàkku ci Yàlla mu jéggal ma. Loolu jamono ji ko nit ki di wax xamul lu muy tekki wala sax mënu ko prononcer, kooku pour mu jógee ci xolam day daal di jafe lool. Ndax jéego bi njëkk sax matalewu ko, mooy mën a wax astaxfirullah ak xam lan lay tekki, ak jamono jam koy wax fekk mi ngi ànd ak tawba, tuub jëm ci boromam subhanahu wa taala, réccu ay bàkkaaram te di dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax képp koo xam ne mi ngi bari di tuub boole ceeg di jëfandikoo baatu istixfaar, da ngay fekk ni sunu borom da koy yéegal ci màqaamay kawe. Sunu borom digle na istixfaar ci boppam ci jamono joo xam ni sax du jamonoy bàkkaar. Boo taxawee ci taxawaayu aji, booy armal wala nga yegg ci yenn bërëb yi, Yàlla da lay digal nga def istixfaar. Boo jullee ba sëlmal, jógewuloo ci bàkkaar, ci jaamu Yàlla nga jóge, waaye yone sa sam daf laa digal na nga wax astaxfirullah ñetti yoon. Nga jóge ci aj, mu ne la na nga def istixfaar lu baree bari. Yooyu yëpp day wane ni kon kiy def sax ay yu baax digal nañ ko muy def istixfaar, rawatina koo xam ni moom ci ay rëcc-rëcc la jóge ak ay moy wala ay tarxiis yoo xam ni bànneexam wala seytaane moo ko ci tarxiis loo. Ñaareel bi, sunu borom subhanahu wa taala tàgg na lool ñi nga xam ni ñooy jëfandikoo istixfaar, waaye rawatina ñu koy joxe ci waxtu woo xam ni mooy waxtu bi ko Yàlla gën a bëgg. Sunu borom tabaraka wa taala tagg lool ñi nga xam ni dañu def istixfaar, wal mustaxfirina bil asxaar. Yàlla tagg ñi nga xam ni dañu def istixfaar ci waxtum njël. Waxtum njël mooy sixième xaaju guddi gi. Waxtu woowu la ñu wax as saxar, mooy waxtum njël. Guddi gi boo ko xaajoon, boo ko divisé woon par six, dernière xaaj bi foofu mooy jamonoy njël. Jamono jooju sunu borom tabaraka wa taala bëgg na lool ku ci sàlloo di def istixfaar. Sunu borom subhanahu wa taala nee nañu yant Yàlla Yaqub ba nga xam ni doomam ya defoon nañ njuumte ya ba sànni woon yant Yàlla Yuusuf ci boppam alayhi salaam, biñ ko ne yow sunu baay jéggalul ñu sunu borom, daf leen tontu ne sawfa astaxfiru lakum rabbi. Daf leen wax ni bu soobee Yàlla dinaa leen jéggalul seen borom, dinaa leen ko defal. Ñu ne lu tax mu projeté ko ci futur bu jege? Ñu ne dafa tànn waxtu woowu nga xamante ni mooy waxtu saxar. Dafa bàyyi ba waxtu njël jot mu jéggalul ay doomam, ndax waxtu woowu waxtu wu ñu tànn la, waxtu la boo xam ni sunu borom tabaraka wa taala bëgg na lool ay jaamam yuy tànn waxtu woowu di ko ci jéggalu, rawatina di ci def istixfaar. Moo tax sunu borom tàggaat leen ne leen wabil asxaari hum yastaxfiruun. Jaamam yooyu nga xam ni nee na ñoom kat jamonoy njël amatuñu benn yitte lu dul di def astaxfirullah, di jéggalu seen borom subhanahu wa taala. Fee dafa ne wal mustaxfirina bil asxaar, fii mu ne wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Muy ñaari tagg yoo xam ne Yàlla tagg na ko ay jaamam yoo xam ne dañu bari lool di def istixfaar ci jamonoy njël. Ndax waxtu woowu sunu borom subhanahu wa taala day nangu ku koy jéggalu, day nangu ku koy ñaan, day nangu ku koy woo ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi. Ñetteel bi, istixfaar ci boppam melokaanu ñi ragal Yàlla la. Bokk na ci sifaatul muttaqiin mooy bari di def istixfaar. Sunu borom tabaraka wa taala wane na ni ngëneelu istixfaar ci boppam melokaanu ñi ragal Yàlla la. Sunu borom nee na wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin allazina yunfiquuna fi sarraai wa darra Wal kaazimina al ghayz wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin. Mel na ni soññe ci waxtu liggéeyu jumaa ji, heure soññe bi jot na. Ñoom Bilaal jóg nañ taxaw, lu ci waay am rek dugal ci loxoom. Liggéey bi mi ngi dox, waaye li koy doxal yéen ñii yéenay génne seen alal, ñi nga xam ne ñooy ñëw di def seen doole ñëw def. Bu ko defee bu kenn xeeb, bu kenn yéem, Yàlla na Yàlla fay ñépp. Jazakumullah xayran. Sunu borom nee na ñiy def istixfaar ñooñu ñenn lañ ci ñi ragal Yàlla. Sunu borom nee na ñooñu mooy ñan? Mooy ñi nga xam ni sunu borom daf leen a wax njëkkalante leen, rawante leen ci ngeen di def, ngeen wut seen njéggalu borom. Ndax ku xas ba am maxfira, janna rek moo ci topp. Sunu borom ñaari baat yi mu jëfandikoo yépp, bee dafa ne saabiqu ila maxfiratin, mu sasale ci wa janna. Fii mu ne saari'u ila maxfiratin, mu sasale ci wa janna. Mu ne wa jannatin arduha samawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Yàlla waajal na aljanna googu ñeel ñi ragal Yàlla. Yàlla ne ñi ragal Yàlla mooy ñan? Allazina yunfiquuna fi sarraai wa darra, mooy ñi nga xam dañu dépensé ci jamonoy yomb yombal ak ci jamonoy jafe-jafe yépp. Fuñ ci toll rek ñi ngi dépensé ci li leen Yàlla wërsëgal. Wal kaazimina al ghayz, bokk na ci màndargay ragal Yàlla mooy koo xam ne su meree day wann meram. Duwul mer na rek tey àdduna bi yëpp yëg ko, tey làmminam wax loo xam ni su paree da koy réccu, wala mu jëf-jëf joo xam ni bu mer ga demee danaan lii kat merama ko def loo woon. Moo xam ci biir kër gi la, moo xam ci mbedd mi la. Sunu borom nee na wallahu Yàlla yuhibbul muhsinin, ku bëgg la ñuy rafetal. Yàlla nee na ñi ragal Yàlla ba tey, wallazina ida faalu lfahishata aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastax. Nga xam ni ay doomu aadama lañ nag, saa bu ñu juumoon ba wax lu bon wala ñu def ko, ci saa si dañu fàttaliku seen borom rek, ñu jéggalu seeni bàkkaar. Ñi ragal Yàlla du ñàkk moos léeg-léeg am doomu aadama dal dab leen, ñu juum ci wax wala ñu juum ci jëf, def bàkkaar, waaye duñ ci nuur, ndax ragal Yàlla gi moo leen di teel a wan ni am na lu xew, lii ngeen di def dëppoowul ak seen yoon wi ngeen jaar, muy yoonu ñi ragal Yàlla. Sunu borom ne na fastaxfaru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Yàlla nee na ñooñu dañu jéggalu Yàlla te xam ni kenn mënta jéggale bàkkaar ku dul Yàlla, waaye du ñu nuur mukk ci ay bàkkaar, fekk ñoom jamono jooju xam nañ ne lii ay bàkkaar la. Sunu borom nee na ulaika jazaauhum maxfiratun min rabbihim, ñooñu Yàlla mi ngi leen di fayee njéggalub Yàlla bu bàyyee ko ci sunu borom tabaraka wa taala. Wa jannatun tajri, aljanna yoo xam ne ma ngay daw ca roonam ga dex ya, xaalidiina fiiha, ñu beel ci aljanna ya. Sunu borom nee na wa ni'ma ajrul amilin, ñeel na pay gu neex, pay gu am bànneex, pay gu ànd ak xéewal ñeel ñi nga xam ne ñi ngi jëf jëfu ñi ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole si ñooñu. Bokk na ci imaam Qurtubi di xamle ci wàllu istixfaar, mu ne qaala ulamauna al istixfaaru al matlub huwa alladi yaxillu al aqdu al israr wa yuthbitu maanaahu fi l jinaan. Mu ne sunu borom xam-xam yi dañ ñoo jàngal ci ni istixfaar bi ñu sàkku mooy nit ki daal di summeeku ci nuur ci ay bàkkaar, waaye wàññeekuwaat nekk koo xam ni dafay jël yoonu aljanna, muy yoonu njéggalu borom bi tabaraka wa taala. Mu ne istixfaar nekku rek àddu ci làmmiñ, waaye mu ne istixfaar dafay ànd ak li nga xamante ni mooy tuub, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala ci bàkkaar yu ndaw yi, ndax bàkkaar yu ndaw yi ñooy jur bàkkaar yi nga xamante ni mooy yu mag yi. Ba tey imaam Qurtubi mi ngi wax ni haza qawluhu fi zamani, fa kayfa fi zamanina hada alladi yara fihi l insan mukibban ala zulm. Mu ne loolu da ngay xool Ci jamonoy borom xam-xam yu njëkk yi la. Mu ne léegi da ngay gis nit koo xam ni daanaka mooy Yàlla ak ay bàkkaar mooy xëyam, mooy am ngontam. Kon ñun ñoo war a gën a bari di bari def istixfaar ci jamono ji nga xamante ni jamono ji moo ëpp lool ci nit ñi li ñu nuur ci ay bàkkaar. Mu jeexalee wax ja ne wala tattaxizu ayatillahi huzuwa, bu leen jël aaya Yàlla yi di ko kekkantoo ak di ko moke ak di ko ñàkk jëfe. Sunu borom subhanahu wa taala def na ni kiy jéggalu ay bàkkaaram dana fekk Yàlla di ko jéggal. Sunu borom nee na wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Yàlla ne na képp koo xam ni tooñ na boppam ci def bàkkaar ak bàkkaar ba nu mënta mel, waaye mu del si yëg ni moom am na boromam boo xam ni moo ko bind te moy na ko, mu ne su jéggaloo Yàlla rek day fekk Yàlla nekk ku koy jéggal di ko baal ay bàkkaaram. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala ubbi na buntu tuub feek jant bi fenkeewul sow, wala nga dem ba toll ci xar-xar la nekk ci sukuraat, soo bëggee jéggalu Yàlla du la nangu ab njéggal. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala ne wa laysati tawbati alladina yamaluuna suua hatta ida xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu al aan. Ki nga xam ni dafa dem di toppi bàkkaar toppi bàkkaar ba tëdd ci lalu dee, soog a wax ni man tuub naa tey, Yàlla nee na déedéet, kooku tuubam kenn du ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buntu tuub dañ koo ubbi, du tëj. Bëccëg bu jot Yàllaa ngi tàllal loxoom yi tedd yi di xaar ki defoon bàkkaar démb ci guddi ngir mu tuub nangoo ko tuub bëccëgu tey bi. Guddi mu tàllal loxoom yu tedd yi ki defoon bàkkaaru bëccëgu tey bi, guddi gi mu nangu la tuub. Mu ne ba kañ? Mu ne ba keroog jant bi di fenkee sow, te su boobaa mooy jamono yi nga xamante ni bés penc mi ngi bëgg a taxaw. Moo tax buntu tuub jullit bi da ciy profito balaa muy dem ba weesu. Sunu borom tabaraka wa taala def na ni istixfaar ci boppam dafay xëcc barke, waaye dafay jañ lor. Bari def istixfaar dina la xëccal barke ci sa bopp, ci sa alal, ci sa njaboot, waaye dina la jañal ay lor yu baree bari yoo xam yoo yëg la wala yoo yëgul la. Sunu borom tabaraka wa taala ne fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Mu wax ci làmminu yonent Yàlla Nuux ne nitam ña wax leen lu bari leen di def istixfaar, di ngeen xam ni kon Yàlla mooy ki nga xam ni kuy jéggale la, te Yàlla dana leen defal ci sabo istixfaar bi ngeen di def am naataange ci seen réew ak ci seen gox. Yursili sama aleykum midraara, Yàlla dana wàcceey waamey taw, gàncax gi daal di ci mën a na tax. Wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin, Yàlla tibb leen may leen njaboot ak alal goo xam ne gu barkeel la. Wa yaj'al lakum jannaat, mu sàmmal leen seen tool yi, dara du ko ruur, dara du ko yàq ba mu yegg ci jamono joo leen di góob. Wa yaj'al lakum anhaaran, mu yombalal leen ndox mu ñu naan ak ndox mu ñu jëfandikoo ci dex yi ak ci géej yi. Yàlla ne maalakum laa tarjuuna lillahi waqaara, ana lan moo leen tere yaakaar Yàlla mi nga xam ni mooy kii wàccee xéewal ci yéen. Waxat xalaqakum atwaara, Yàlla mi nga xam ni moo leen bind ci étape yi gën a ndaw di yéeg ak yéen ba ngeen toll foo xamante ni wërsëg bi ngeen gën a soxla wërsëg la boo xam ni sax yéen a ngi gis ni yéen am na loo leen ci mën a def far. Waaye fii Yàlla tàmbale ak yéen mooy wërsëg goo xam ni mënul leen seen bopp dara, ndax ci toq mani wi la Yàlla tàmbale woon ak yéen, di leen wërsëgal, di leen wërsëgal ba ngeen nekk ay doomu aadama, ba ngeen nekk ay boromi kër wala ay boromi soxna. Waaye ba tey Yàlla sunu borom tabaraka wa taala nee na boo leen tollee foofu, boo leen def istixfaar, dama leen di jàppandalal seen dundu, dundu gi daal di nekk dundu gu am barke, dundu goo xamante ni da leen di jàppale ci lépp moom borom bi subhanahu wa taala. Bari def istixfaar day dimbali nit ki mu nekk koo xam ni day jege boromam subhanahu wa taala, waaye day bari ay yiw, ndax meññet yi nekk ci def istixfaar. Bokk na ci meññet yi yooyu ñu tudd muy alal gu barkeel, njaboot Ak dund goo xamante ne day ànd ak wér, waaye day ànd ak Yàlla musal la ci yépp ay xeetu balaa yu baree bari. Moo tax imaam Ibn Kasir bi muy wax lii nee na xultu staxfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, mu ne irji'u ilayhi warji'u amma antum fihi wa tuubu ilayhi min qarib. Ba muy firi loolu moom dafa ne na ngeen dellu ci seen borom, ngeen dellu tuubal ko, ndax ngeen gaaw, ndax fa innahu man taaba ilayhi taaba alayhi. Yàlla ku tuub delsi si moom rek mu nangul ab tuub. Moom borom bi subhanahu wa taala moo ko warlul boppam. Mu dellu wax ni walaw kaanat zunubahu mahma kaanat fil kufri wa shirk, mu ne bàkkaaram ya la mu rëy rëy ak donte ay bokkaale la doon def, bu tuubee rek Yàlla jéggal ko. Ndax sunu borom moo ne fa qultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili sama aleykum midraara. Mu ne ndax Yàlla moo digle ne nit ki su jéggaloo mu jéggal. Bokk na ci istixfaar li muy def mooy day dimbali nit ki, day dimbali xeet wi ba mbugal du leen laal, ndax istixfaar day fegal nit ki mbugal. Sunu borom tabaraka wa taala xamal nañu ci alquranul karim ne képp koo xam ne mi ngi jéggalu borom bi subhanahu wa taala, loola dana waral Yàlla sunu borom du la mbugal mukk. Waaye dana waral it li nga xam ni mooy yërmande Yàlla day dal sa kaw. Sunu borom tabaraka wa taala ne law lastaxfiruuna Allaha laallakum turhamuun. Ana teewoon ñu jéggalu Yàlla def istixfaar, suñ ko defee danañu am li nga xamante ni mooy rahmatullah, mooy yërmande Yàlla day wàcc ci ñoom. Istixfaar day maye kàttan, day maye yiw. Sunu borom tabaraka wa taala ne wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilay, na ngeen jéggalu seen borom waaye ngeen di tuub dellu ci moom. Soo leen ko defee kat yumatti'kum mataan xasanan, dana leen jox yóbbal goo xam ni yóbbal gu rafet lay doon, ila ajalin musamman wa yu'ti kulla zi fadlin fadla. Képp ku am ngëneel rek Yàlla jox la ngëneel googu ci sababu istixfaar bi ngay def. Moo tax imaam Shinqiiti nee na wax ji Yàlla wax loolu, nee na aaye bi tadullu ala anna al istixfaar wa tawba ila Allahi taala min azunubi sababun li an yumatti allahu man faala zalika mataan xasanan ila ajalin musamman. Mu ne aaya bi day tegtale ne képp koo xam ni yaa ngi def istixfaar, Yàlla dana la defal ay xéewal fii ci àdduna ba diir bi nga fii nekk, waaye it dana la defal ngëneel goo xam ni ngëneel gu kawe lay doon. Moo tax istixfaar sunu yonente alayhi salaatu wasalaam ànd ak moom la ñuy jéggal ay bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Da doon toog, Anas nee na may wàññi ci may wàññi muy wax di wax astaxfirullah wa atuubu ilayhi ba mo 100 yoon ci benn jotaay. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom la ñu jéggal ay bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Ba gis ngeen nam doon jullee ba ay tànkam di neewi, Aysa di ko ko wax, mu ne ko afala akunu abdan shakuran. Yàlla ñu Yàlla boole ci mustaxfirin bil asxaar ak ñi nga xam. Waaw, mel na ni comme niñ ko waxee woon keroog, sunu jigéen ñi muy sunu yaay yi, Yàlla dogal na keroog ci ayu bés bi àjjuma ji passé, xool nañ seen kees bi ñu dajale mu tolloog 290 000, ñu yëkkati ko def ko ci liggéeyu jumaa ji. Ñu koy ñaanal, ñu leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral leen, yàlla na Yàlla fay leen, barkeel leen, barkeel seen njaboot. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi def ci liggéeyu jumaa ji, waaye ñoom jigéen ñooñu kenn mënu leen ci. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan lool ak yàgg fi, yàggal seen liggéey, barkeel njaboot gi. Ñi wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.